Jëm at mii di ñëw, yal na dikk ak jàmm jópp ku yiw. Yal nay atum njariñ ak yërmaande daal ak i mbég, ku nekk yal na ci am jàmm ak yëfam yu ko lew. Yal nay atum barke, yal nay at mu gën ati at, ku nekk yal na ci jëm kaw fam ñoñam jëme kaw. Yow at mi yal na nga far def gan gu ñépp gërëm, teral la teg la ca kaw ngir sant rekk ci yow. Jullit ñi Yàlla na seeni xol ni guy ci yow, ñuy topp Yàlla bu wér ak cant rekk di xew. Ren yal na diine ji jóg faw ak ñoñam bu rafet, yéefar yi yal na ñu suufee suufe far ni selaw. Yal na jullit àtte mboolem réew Yàlla yi nag, si ker si jëm kaw ñu naa askay diraama ka daw. Mbégum jullit yal na ñëw ren ñëw gu bette gu fés, ñu far bégal mag bégal góor ak jigéen ak i ndaw. Amiina amiina moo tee ngeen a nangu bu wér, kuy gàntu loo xam ne àtte bi Yàlla far na ca daw. Lu Yàlla àtte ci nun yal nay lu nuy tax a bég, yal nay lu tax ñépp far nuy ñeeka yéema ka naw. Lu Yàlla àtte ci nun yal nay lu nuy tax a bég, yal nay lu tax ñépp far nuy ñeeka yéema ka naw. Te yal na àtte sunuy mbir jub nu teewe déwén, te gudd fan fekke mboolem cant guy xala ñëw.